Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañuy jàng nu ñuy jullee de A à Z, waxaale farata yi lépp dinañ ko bind incha Allah. Waxtu boo mënti julli fekk farata la, da ngay def li ñuy tuddee liqaam, mooy da ngay wax: Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaah, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa Allah. Boo yëkkatee sa loxo pour kàbbar, foofu ngay yéenee rek, wax waxtu bi nga bëgg a julli ci sa xol, loolu farata la. Allahu akbar bi ngay wax farata la ci sa gémmiñ. Yëkkati bi ngay yëkkati say loxo, loolu dégg nga ci ngëneel yi la bokk, mooy nga yëkkati ko ba tolloo allahu akbar. Bu dee da ngay wàcc sa loxo, nga wàcc sa loxo. Bu dee da ngay qabdu, nga qabdu. Nga wax bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha, loolu farata la. Pour góor ñi nag, jàng ko ci kaw wala ci suuf selon waxtu yi, loolu sunna la. Donc on dit: bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Saar bi nga ciy teg sunna la, mais c'est da nga ko war a def, c'est obligatoire. Boo paree, allahu akbar, loolu tamit farata la. Booy sëgg, da ngay sëgg ba tolloo. Gis nga comme nii sama ndigg bi, nga xam ne buñ tegee dara ci kaw fii, du dem ci kaw, du dem ci ginnaaw, day tolloo. Loolu farata la. Nga wax subhaana rabbiyal azim trois fois, loolu ngëneel la, doo ko lim ci farata yi, doo ko lim ci sunna yi. Boo paree nga ni sami allahu liman hamida. Baat boobu ngay wax sunna la, mais siggi bi farata la. Dal bi ngay dal boo siggee ba pare farata la. Nga wax allahu akbar. Allahu akbar yi ci julli yépp sunna la, ba mu des première bi ba ngay dugg. Nga wàcc ngir sujjuut. Booy sujjuut, bàyyi ma def nii, booy sujjuut, sa ñaari loxo yi nii moom ngay teg ci suuf, nga teg sa jëbi ak sa bakkan bi, loolu farata la. Dégg nga lii, sa tànk yi aussi ci ginnaaw, sa tànk yi, sa ñaari catu baaraam yi moom ngay teg, nga wax subhaana rabbiyal a'la minimum trois fois. Baat boobu ngay wax tamit ngëneel la, bokkul ci farata yi. Boo siggee nga toog, dégg nga, siggi boobu noonu farata la, toog ba dal farata la. Fii da ngay wax rabbi ighfir lii trois fois minimum. Boo paree da ngay sujjuutaat beneen yoon exactement comme tout à l'heure, nga jàngaat li nga jàngoon, boobu itam farata la. Siggi bi aussi farata la. Nga jug nga taxaw, tout le temps taxawaay bi farata la, fatiha bi ngay jàng farata la, taxaw bi ngay taxaw pour jàng fatiha bi farata la. Nga jugaat ci deuxième raka bi, tu refais exactement comme première raka bi, sauf que boo sujjuutee une deuxième fois, foofu da ngay toog nga taaya. Ak loolu première, deuxième raka bi ak dernière raka bi dañ koy def. Deuxième raka ak dernière raka mooy attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayuha nnabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lii da nga koy wax ci deuxième raka bi. Bu dee da ngay def julli boo xam ne ëpp na deux raka, foofu ngay yem. Bu dee dernière raka bi nag, da nga ciy boole allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi laalamina innaka hamidun majid. Lii sunna la, mais c'est obligatoire. Boo ko deful te tey ko, day yàq sa julli. Boo ko tayee te su juutaloo ko aussi, dafay yàq sa julli. Donc bépp question boo ci amul, mën nga ko bind ci commentaire bi. S'il le faut, ñu def ci beneen vidéo, sinon ñu répondre ko incha Allah. Avec le temps, mën nañoo def lépp loo fàtte ci julli, naka nga koy corriger. Donc on vous invite à vous abonner te ngeen partager vidéo bi incha Allah. En même temps, ñoo ngi leen di invité ci journée alquran bi nga xamante ne ci leen jëm le 16 mars, di journée concours ndaanaan day mokkal alquran fii ci Thiès. Ñu ngi leen ci woo, di leen ci sàkk aussi seen participation. Yàlla ñu Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq.
Bi jaahi rasulillah inda Allah.